Le président, l'ancien président de la République Macky Sall bi nga xam ni en tout cas jamono ji, comme ni ko Hadj Mansour waxee ci édito bi, missionnaire la foofu nga xam ni moom mooy ca France, ki di le président Macron. Diggante bi nga xamee ni peut-être wàcc na ci nguurug Sénégal, diggante bëtëgu nopp mu daal di dem nekk foofu nga xam ne moom mooy ca France, missionnaire.
Khalifa, gannaaw bi ñu nuyu Hadj Mansour, nuyu mboolem internet yi ñuy topp ci seen émission Mbaa Jàmm Ngeen Fanaane, di wax jërëjëf Hadj Mansour lañ koy wax, jërëjëf, jërëjëf. Te it président na lay may nopp bu baax a baax. Xam nga tey édito bi fi mu ñëw, Khalifa, dafa doon foo xam ni est-ce que xel yu bëri orienté wu woon nañ jëm ci angle boobu, parce que tamit xam nga kiy jiite am réew doon ki ñu gën a informé ci biir réew mi, yor renseignement yépp téye ko ci loxoom, jiite ko 12 at, ni ko édito bi waxee. Kooku tey ruq porox ndollu kàttan néew kàttan bu réew ma am, moom xam na fan la réew mi am force ak fan la réew mi amee li nga xam ne mooy faiblesse. Mooy loolu nag, Khalifa, kooku bu demee ba après génn génnin boo xamante ni nii ci mujjantalam, moom xam na ne askan wa dañ koo suur, doyal ci moom sëkk, nuñ na dem na dem na dem, kooku xolam du neex. Benn bi ci desit mooy ba tey mi ngi bëgg a def xelam ci réew mi, nan la ko ciy defee ba tey bëgg di fi exister, tey askan wi soxlaatuñ ko, bëggatuñ ko, bëggatuñ doxalinam. Bu demee ba bëgg a lëkkaloo koo xam ne nii sab noon la woon bu njëkk, te ba tey day des di doon sab noon boo xamante nii bu sañoon da ngay néew doole, moom mu lay noggatu ci yeneen anam. Bu ma nee noon nag, mooy toujours dañ lay bëgg a coloniser ni ñu doon coloniser suñuy maam, di yóbbu di ñu tirailleurs yi Caaroy 44. Nit ñaa ngi koy fàttewuñ ko, ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni tey ñu bëgg ko def ci beneen anam boo xam ne nii mathématiquement lañ koy def, muy coloniser la ci wàllu koom-koom, coloniser la ci wàllu développement, coloniser la ci yeneen anam. Dama naan tey ki gënoon a informé wu ci sam réew, bu demee lëkkaloo ak moom doon benn missionnaire am, kooko ndax du lu mu bëgg a xam ca réew ma dana ko xam. Lu mu fu mu bëgg a jaarale réew ma dana fa jaar. Kon muy benn alerte ak benn fàttali ak benn soññ ak ñaax boo xamante ni tey édito bi da koy indiwaat jëme ko nag ci Sénégalais yépp, ñu gën a doon ay patriotisme, ndax son excellence pour mu mën a doon président, donte dem mooy ñuy ëpp renseignement, moom mi fi nekk di président Diomaye, pour mu mën a exister, il fallait que peuple Sénégal tey exister, moom mu door a mën a exister. Ci existence boobu nag collaboration lay doon, kenn ku nekk da ngay am posture yéene objectifu man maay président Diomaye, ci patriotisme, ci bëgg réew mi, ci taxawaay, ci kenn koo xamante ni du dugal ci sama xel leneen loo xam ne manipulation lay doon lu bàyyi ko feneen. Loolu nag, Khalifa, liñ koy mën a dimbalee, loolu moom la ñu mën a dimbalee ki nga xam ne mooy président actuel bi fi nekk di président Diomaye, ba ëllëg du añ du reer, ndax seytaane waxul dëgg waaye yàq na xel. Ki président Macky Sall bu demee lëkkaloo ak France, doon missionnaire u Macron, doon envoyé spécial am, di ko doxal ay mbiram. Tey ngay lire média étranger yi, particulièrement média français bi, da ngay xool angle de traitement yi ñuy traité information yiy jóge Sénégal. Yow en tant que journaliste da ngay xam ni ñii angle bi sabotage la, mooy angle bi ñuy tuddee putsch yi ñi ko def daanaka muy Guinée, Mali, Niger, yooyu lépp lu ñuy bind ci ñoom ci réew yooyu, média français bi doonul lu baax loo xam ne ni manipulation moo ci ëpp ak bras de fer ak diaboliser leen pour mën a ëllëg bu ñuy jéem a def dara foofu ñu ut ay prétexte nañ ko defee woon Libye ak feneen. Loolu nag ñun Sénégalais yi waruñu leen a may te waruñu leen a déglu, parce que ka leen jege di leen jox information wala joxu leen information, di lëkkaloo ak ñoom wala lëkkaloowul ak ñoom, l'essentiel que ñun toujours li ñuy gën a ñaan suñu autorités yi ñu téye suñu relation diplomate bi nga xam ne moom lañ seqoon ak ñoom, seq ko ak meneen réew. Waaye it toujours philosophie ak idéologie bi nga xam ne moom la Ousmane Sonko ak patriotes yi jaayu Sénégal, te mooy képp ku ñuy mën di jëflanteel, état boo mën a doon, kii que ce soit koo mën a doon, gagnant gagnant la ñuy doon. Sama boppam la gënal du bañ naa la. Loolu moom day ñaan toujours suñu autorités yi ñu resté taxaw ci dynamique boobu ak philosophie boobu. Tey population bi ñoo leen di gën a dimbali nag di muñ, di góorgóorlu ak détermination. Mais quant à que président Macky moom, ngelawam ak takkandeeram moom, askan wi suur nañ ko, doyal nañ ko. Waaye it nañu bàyyi xel ndax sab noon boo xamante ne nii sab noon la, doo ko sobantal, doo ko cof. Da nga koy jox gëdd rek, jox ko dayo boo xamante ni ëllëg boo ko waree def face du la bett ci dara.
Surtout voilà, justement Hadj Mansour, mu nekk lu.